Waaw soxna si, tey dañoo doxantoon ñëw fii nga xamante ne moo di marché Kër Massar, ñëw fekk leen fi, ñëw fekk tey marché bi wéet. Lan moo waral wéetaay bi nii?
Waaw, ñun de ñun ñoo ko ñun nii lañ ko gisee. Ñun dañoo xëy uti suñu marchandise, ñëw yegg si jàkkaarloog police yi, ñu ne waaw pere kii moo fi ñëw, gendarme yi ñu taxaw suñu kanam na daal tey du ngeen jaay. Nee na kii moo ko préfet moo ñëw xaw ma. Waaw, préfet moo wàcc si. Waaw, parce que ñoom waroon nañoo wax démb nañu bu subaa bu ngeen ñëwee bu leen jaay. Waaw, wala ku ci am bagage tey na nga ko jaay tey. Ngeen glacé li ci des, parce que suba marché bi suba kenn du jaay. Mais waxuñu dara, dañoo ñun xëy nañ uti suñu bagage, ñëw teg bëgg a jaay, ñu ne ñu tey amul jaay.
Mais donte doy na waar trop marché bi tamit, ñu ñëw ñu wax leen ko, mais est-ce que tamit du yoon ñoom li ñu def tamit ak feebar bi nu mu commencé lëmbe ak ñu commencé?
Waaw, parce que ku la ne sangul sa taar la bëgg, loolu tamit dëgg la. Ñun bëggoon nañu ñu wax ñu ko, mais d'abord tamit ku la ne sangul sa taar la bëgg, bëgg nañ tamit suñu wérgu yaram, parce que feebar bi nekkul lu ndaw. Am na ñoo xam ne dañ koo néewal, mais du lu ndaw, parce que lu toll ni coronavirus ñu mësuñu koo dégg. Man mësuma koo dégg ci sama àddina, maa ngi dégg dugg dégg tur ba benn su Yàlla musal. Waaw, bëgg nañ tamit Yàlla mi ñi nga xamante ne moo ñu ko wàcceel mu teel ko fee jëlee, parce que Sénégal gii mu wàcc moom fi mu ne nii moom ñun moom wax dëgg Yàlla loolu feebar boobu ñun xamuñu ko. Bëgg nañu mu teel fee jóge parce que arrangé wul ñu fi nekk. Waaw, ak population bi ni mu dëkk bi ni mu méttee nii temps yi, jamono ji ñuy joxe dépasse, ah nga war a xëy jaay heure moom na ñoo xamante ne heure bu ñu duggul ci marché bi jaay ba ay 10 heures duñu am dépasse. Bu ñëwul ci marché bi ba 10 heures duñu am dépasse. Loolu moom kenn werante.
Lan ngeen di wax kon maire bi nga xamante ne moom mooy maire Kër Massar?
Waaw, dañoo bëggoon maire Kër Massar jël décision bu leer wax ñu ko, ñun ñu xam ni ñuy toogee. Waaw, loolu daal la ñu bëgg, wala mu waxtaan ak moom préfet bi ki nga xamante ne moo wàccee dogal boobu tey ci suba, mu jéem a waxtaan ak moom, ñu jéem a xool beneen solution daal, parce que gis nga marché bi ni mu mel, ñun ñëpp a ngi roñ seen bagage di yóbbu seen kër, ñu ne suñu bagage mënuñu koo yóbbu. Waaw.
Jaay joxe dépasse, jaay ba pare.
Est-ce que tey yéen a ngi xaar tey par exemple tey ñu ngeen ñëw jox leen loo xamante moom ngeen di dunde pour ngeen tëj seen i bagage ngeen d'accord, wala loolu ngeen di xaar, wala tey da ngeen bëgg yéen daal ngeen bàyyi ngeen ko?
Mais loolu tam ku ñu ko defal ñu jël. Bu ñu sañoon toog suñu kër yi, mais mun situation oblige mënuñoo toog suñu kër yi. Bu ñu sañoon ñu defal ñu ko tey ji, ku ñu wàccee woon sa kër ceeb ak dënn, xam nga ne la 5 jours bul jaay, di nga ko mën, parce que li ci des di nga xam noo koy débrouiller, parce que état moom mënu laa defal lépp. État mënu laa defal lépp, da lay defal li rek, yow li ci des nga mottali ko. Mais bu fekkoonte ne président Macky Sall li mu waxoon defal nañu ko, kon dañuy toog suñu kër yi. Mais fi ne ni ki mënut a xëy toog sa kër, mais lu la jox dépasse di nga am loo mottali. Waaw, lii daal moom wax dëgg Yàlla suñu maire moom wax dëgg Yàlla mën nañu see jàppale.
Léegi jën yi ngeen jotoon jënd kon noo leen ko def?
Jaayuñu ko, ñu ngi ñu glacé ci biir, mënuñu ko yóbbu suñu kër yi parce que dafa bari. Dañoo yegg si rek ñu ne du ngeen jaay. Man suñu ma ko waxoon démb damay xëy te di nelaw ba 10 heures, ma ñëw raxas sama frigo ba mu set, dem toog xaar Yàlla. Mais waxuñu ñu ko, dañoo xëy rek ñu ne dara suñu kaw ne léegi nag bu leen jaay tey. Police yi, gendarme yi fees dell ci marché bi ne tey du ngeen jaay. Waaw, ñun ñoo ngi
Mais amul tey suba ñoo xam ne da doon jéem a forcé di jéem a jaay ak di jéem a liyante ak police yi, amul? Parce que am na ñoo xam duñ, est-ce que dina mën a toog di seeraan seeni marché ñu koy yàq noonu, amul?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla man gisuma ko. Dégg nañ ndigal nag, dégg ndigal goo xam ne jox nañ leen cër nag. Ba ñu yegsee moom dañoo lalli, ute nañoo yeneen marché yi bëri, dañoo lalli ndànk dugal seen i bagage, gëm nag Yàlla nag lool. Waaw, dem toog seen kër yi. Waaw, mais jot nañoo jàpp ay nit moom yóbbu leen. Wax dëgg Yàlla ñu leen di ñaan nag, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen njaboot, parce que am na li ñu def nii moom nekkul loo xamante ne seen coobare la. Ñoom bu ñu sañoon du ñu toog ba di leen di jàpp di leen yóbbu. Nañ leen bàyyi ñu dem toog ci seen njaboot di xolanteeg seen i njaboot.
Léegi yéen président marché bi lan ngeen instant bi lan la teg seen nopp loo xam mën ngeen see jàpp?
Dara dara, ñun daal ñoo ngi ni daal ci loxo Yàlla, waxuñu dara.
Maa ngi sant Yàlla, waaw, di nuyu ñëpp nag, waaw, di wax feer bi Yàlla na fi jóge si jàmm, ku nekk delloo sa liggéey quoi. Waaw, affaire moom li mu yàq. Instant yii nii ñu nekk dëkk baa ngi ñëw bëgg a liggéey si, mënu ñëw liggéey si. Waaw, ndax lan? Oto transport yi dawuñu. Waaw, loolu tamit, waaw, bokk na tamit lu téye si dëkk bi quoi. Waaw, ndax buñ soñoon oto yëpp ay daw, ñëpp daw, mais tamit leen rek ko dogal muy feebar bi. Waaw, mais tamit nag li ñu wax dëgg la quoi, bu ko nekk toogee sa dëkk, waaw, ku nekk bu toogee sa dëkk, ah, ba Yàlla def lii nii jóge fi, waaw, ku nekk ñëw nekkaat sa liggéey quoi. Mais oto yi nii di daw, ah, tamit ak marché yeeg yooyu tamit, waaw, loolu day indi feebar bi quoi tamit, ndax dajaloo beeg yooyu. Waaw, di ñëw tamit si chauffeur yi, Waaw, ni waaw, métit bi moom ñun ñëpp a ko bokkandoo, nañ ko muñ rek. Waaw, te xam ni moom léppay jeex bu soobee Yàlla. Waaw, ni wax benn chauffeur yëpp bu kenn découragé. Waaw, na ñëpp, waaw, gëm Yàlla te xam ne Yàllaa fi nekk. Ñun Yàlla lañ yaakaar, yaakaar yi keneen ku dul Yàlla ak sëñ Touba. Waaw, di ko ñaawlu, di ko rafetlu tamit. Waaw, su ma sañoon ñëpp ay liggéey. Gi nga taxi bagage yaa ngi nii taxaw. Waaw, ku nekk yaa ngi bëgg a yóbbu ut loo yóbbu sa kër. Waaw, kenn liggéeyal leen rek ko waral muy feebar bi. Waaw, avant feebar bi dañ doon liggéey naas. Waaw, ku nekk am lu yóbbu sa kër. Waaw, kon bu temee ba tey ba mel nii rek, na sant Yàlla quoi, te xam ni waaw, lépp Yàlla la. Waaw, ñu ne maa ngi sant ñëpp. Waaw, bu fekkee tamit loo fi
Ah. Bu la neexee filmé.
Man kenn du ma jàpp.
Caméra ko fan, caméra place bi may. Ah, caméra yi waa télé yi kay ñoo fi ñëw, ma ne la kaay ngeen filmé place. Ah, ñoom ñu fi ñëw demandé gars yi ñu métti.
Gars yi wàcc nañ. Man ne loo xool ba xam gars yi dañ koy wala déet.
Mais dara lépp a tëj.
Saa yaa ngi filmé place yi de.
Ah, nu may def?
Télé nga yow.